Bismillahi rahmaani rahim. Araayta alladi yukadibu biddiin. Ndax duma la xabaar, ndax xam nga melow waa ji nga xam ne dafay weddi bisub dekki ba, dafay weddi bis ba nga xam ne ca la ñuy fay kenn ku nekk la mu defoon. Araayta, ndax duma la xabaar, alladi waa ji nga xam ne yukadibu dafay weddi biddiini ca bisub fay ba, bis penc. Fa dhalika kooke alladi mooy ki nga xam ne yaduu dafay bëmëx, dafay jañ, jañ gu ànd ak gétën. Kan day bëmëx aka jañ? Alyatim, ab jirim, ngir xolam bu wow. Wala yaxuddu, tayit du soññee, du ñaaxaate, ala taamil miskin, ci leel miskin. Ala taamil miskin ay ala itaamil miskin, ci jox miskin ñam, du ca soññee. Borom bi daal di ne fa waylun, mbugal tuskare ñeel na lil musallin, ñeel ñi nga xam ne dañuy julli, ñi nga xam ne bokk nañ ci jullikat yi. Alladina ñooña mooy ñi nga xam ne hum ñoom an salaatihim ca seen julli googe saahuun, dañuy jamoc, dañuy juum, dañ koy foyee. Waxuñu njuumteel rek julli jaawale ci dama waroon a julli ñaar rakka faf julli ñett, wala dama waroon a julli ñaar faf julli benn, wala yu mel noonu. Waxuñu njuumte lu mel noonu, danañ ci dikkaat. Alladina ña nga xam ne hum ñoom yuraa'uun, dañuy ngistal ca julli ga, wa yamna'uuna ñuy xañe almaa'uun, jumtukaay yi nga xam ne mooy jumtukaay kër gi, duñ ko nangoo able. Mu mel ne sunu boroom tabaraka wa taala ci saar wii di suratul maa'uun xabaar na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbirum ki nga xam ne ni muy jëflante ak boroomam rafetut, ni muy jëflante ak ay moroomam tamit rafetut. Sunu boroom xabaar na ci jullit ñi bis penc fan la mbirum ki nga xam ne ni muy jëflanteeg boroomam rafetut, ni muy jëflanteeg nit ñi rafetut, fan la mbiram di mujj. Mu ne ndax duma la xabaar, duma la xamal waa ji nga xam ne dafay weddi bis penc. Yawmu diin mooy bis bi nga xam ne ca la ñuy fay, muy yawmul jaza, ca la ñuy fay koo xam ne dafa defoon lu baax ñu fay ko lu baax la, ku defoon safaan tamit ñu jox la safaan ba. Fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin charran yara. Ku def lu toll na zarra ci aw yiw dana ko gis, waaye ku defit lu toll na zarra ci ab safaan dana ko gis. Kon ki nga xam ne dafay weddi bis penc, kooku mooy ki nga xam ne fa dhalika alladi yad'u al yatim, mooy ki nga xam ne du day bëmax jirim, da koy xañ ak xam, du ko dimbali, du ko teete, du ko jàppale, du ko yërëm. Lu tax? Ngir xolam bu wow, ngir ak mbonam. Xam ngeen ne dimbali jirim, xettali jirim dafa bokk ci yi nga xam ne sunu boroom tabaraka wa taala daf cee soññee bu baax a baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit soññee ci bu baax a baax a baax. Waaye ki nga xam ne nag dafay toroxal jirim, da koy bëmax, da koy xañ, da koy lor, kooku dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo bon te dañoo wow xol, te boo ëllëgee seen mbir fa muy mujj du baax. Borom bi ne ba tey bokk na ci meloy kooku, te mooy ki nga xam ne dafa weddi bis penc waaye di xañ jirim, bokk na ci ay meloom tamit wala yaxuddu ala taamil miskin, du soññee mukk ci ki nga xam ne miskin la wala faqiir aajowoo ñam, du ko dimbali ci ñam, du ko sarax, du ko jox, waaye daf koy xañ. Borom bi daal di ñëw nag ci kooku ba tey jëflante bu ñaaw bi nga xam ne dana ko jëflante diggam ak boroomam. Borom bi ne kooku di def loolu dey, fa waylun lil musallin, Tuskare ñeel na it ba tey jullikat yi nga xam ne alladina hum an salaatihim saahuun, ñoom kat dañuy caaxaane seenu julli, dañ koy sàggane, duñ ko julli ca waxtu wa, duñ sàmmonte ak rukkoo ya ba mu mat, duñ sàmmonte ak sujjóot ya, duñ sàmmonte ak taxawaay ya, mën nañoo ñàkk sàmmonte ak laab ga, lañu war a sol yépp duñ ko bàyyi xel, waaye julli ga dara itteelu leen ci lu may xanaa ngistal rek moo leen ko tax di def. Alladina hum an salaatihim saahuun alladina hum yuraa'uun. Borom bi tabaaraka wa taala nee na inna al munafiqina yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yadkuruuna Allaha illa qalila. Borom bi nee na ñi nga xam ne ñooy naafiq yi, te mooy ñi sànq waxtu julli yi nga xam ne duñ ko julli ci waxtoom, duñ ko julli jox ko àqam, nee na ñooñu dañuy jéem a war Yàlla, waaye suñ borom delloo leen seen melo woowee ñu def. Yuxaadicuuna Allaha, dañuy jéem a waranteeg Yàlla, di ko jéem a nax, wa huwa xaadihuhum. Borom bi nee na wa ida qaamu ila salaati, ñooñu day buñ jógee jëm ci julli, qaamu kusaala, dañuy jóg waaye dañuy ànd ak tayyeel lool. Kon lu leen tax di julli? Mu ne yuraa'uuna naasa, xanaa bëgg a ngistal nit ñi dong, waaye Yàlla taxul leen di julli. Moo tax borom bi ne alladina hum yuraa'uun. Kon seen julli yooyu ñu julli, nit ñi taxuñu, waaye dañuy julli rek ngir ngistal ci nit ñi. Yuraa'uuna naasa wala yazkuruuna Allaha illa qalila. Borom bi ne yemuñ ci ñàkk a julli ak sàggane julli, waaye wa yamna'uuna al maa'uun, naka noonu tamit dañuy xañ ay jumtukaay ñi ko soxla, duñu able, duñu sarxe. Li nga xam ne mooy jumtukaayi kër gi, nga xam ne nit ki mën na la ko abbu, te boo ko abbee da koy delloo siwaat te nam meloon, dara du ci sikk. Masalan ki ñëw na la abal ma paan, wala abal ma bool, wala abal ma aw semiñ, wala jaasi, wala abal ma paaka, maanaam jumtukaay yi nga xam ne da nga koy jëfandikoo ci kër gi, nit mën la ko àbb jëfandikoo ca ba noppi delloo siwaat ko mu melaat nam meloon. Loolu ku ciy nay kon jëlale nañ moos muy joxe loo xam ne da koy joxe ngir di ko sarxe wala mu di ko maye ngir Yàlla. Koo xam ne able sax du ko def, buñ ko abbee du able, kon kooku jël nañ sarxe ak maye, ndax kooku ak nayam jéggi na dayoo. Dafa naya naya nay ba nga xam ne maanaam alalam du génn loxoom, donte sax xam na ne dañ koo àbb rek te day del siwaat. Wa yamna'uuna al maa'uun. Kon ñi nga xam ne ñoo mel nii, suñ boroom nee na fa waylun lahum, ñooñu bu ëllëgee tuskare ñeel na leen. Mbokk jullit yi, kon saar wi saar la woo xam ne moom itam jullit bi war na ci waaroo, jullit bi war na moytu ni ko bu baax ñàkk a jox jirim àqam, ñàkk a yërëm ab jirim, ñàkk a toppatoo ab jirim. Waaye jullit bi war na moytu bu baax a baax tamit maanaam xañ miskin yi ak faqiir yi, mu di leen xañ aw ñam, waaye di ñàkk a soññe sax ci ñu leen di jox ñam. Kon jullit bi war na góorgóorlu bu baax ci yërëm ab jirim ak di ko dimbali, waaye tamit di dimbali miskin yi, di dimbali faqiir yi, di dimbali mboolem ña aajowoo, di dimbali képp ku mu tane. Jullit bi war na cee góorgóorlu bala muy dugg ci melo yii. Naka noonu tamit jullit bi war na góorgóorlu bu baax ci fonk waxtu julli yi, di ko julli ca waxtu wa, tey bañ a bàyyi ba waxtu wa jeex mu daal koy defee nu mu ko neexee. Waaye naka noonu tamit na koy taxawal ca sartam yamu laaj ci diggante laab ga ak sutural awra ga, jublu xibla ak fonk julli ga ca biir julli ga, fexe da matal taxawaay ya, matal rukkoo ya, matal sujjóot ya, lépp mu def ko. Waaye nag mu def ko mu ànd ak ixlaas, def ko ngir Yàlla, daray sellal, daray ngistal bañ caa dugg, waaye lépp doon ak sellal ngir mu mën a génn ci julli naafiq yi, julli ñi nga xam ne day julli ngir ngistal rek. Waaye julli bi war ne góorgóorlu bu baax tamit ci jumtukaay yi nga xam ne daf koo yor ci këram, lépp loo xam ne àbb nañ ko ci, ka ko abal, ka ko abbu mu abal ko, waaye nag ci sartub kami abal tamit mu doon ku mu xam koo xam ne kuy delloo si la, waaye bokkute ñi nga xam ne it nag buñ abbee yi fi jàmbur duñ ko delloo, xanaa dañ koy téye wala sax ñu sàkkal ko pexe jéem koo def seenu moomeel, wala sax buñ demee duñ sàmmonteeg moom dañ koy yàq. Ñooñu nag taxul ñuy wax. Waaye ki nga xam ne dafa nekk sa dëkkandoo te bu la àbbee day delloo si te it du ko yàq ci loo xam ne moom moo ko tey, kooku bu la àbbee da nga ko war a abal, Waaye boo ko abalut da ngay dugg ci aaya ji wa yamna'uuna al maa'uun. Kon ñi ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ci jullit ñi nga xam ne dañuy taxawee julli, waaye dañuy yërëm jirim, dañuy yërëm miskin, dañuy dimbali faqiir, taxawal julli ca waxtu wa te bañ caa ngistal, di ko def ci ak sellal, waaye di dimbali mboolem jullit ñi nga xam ne ñoo leen tane ci di leen abal jumtukaay yi nga xam ne soxla nañu ko tan yor ko. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi dimbandikoo sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen sunu bind bii di tafsirul Quran, mooy jéem a ndam nabi ci leeral téere borom bi tabaraka wa taala ci liñ toxale ci waxi boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñooy tafsir al Quran. Xam nga ne ñu ngi toll ci suratul Maa'un. Comme niñ ko baaxoo di defee, bala ñuy firi saar wi dañuy indi lenn ci waxi boroom xam-xam yi ci sabab si nga xam ne moo tax sunu borom wàcce saar wi, wala bokk na ci li tax sunu borom wàcce saar wi. Kon saar wi nga xam ne mooy suratul Maa'un, ku ñu wax Muqaatil ak Alkalbi wax nañu ne nazalat fil Aas Ibnu Waa'il as-Sahmi. Waaye ku ñu wax Ibnu Jurayj ji nee na Abu Sufyaan Ibnu Harb daf daan loj ñaari gëléem samin bu nekk. Nee na benn bis nag mu loj gëléem yi, ab jirim dikkal ko di ko ca yalwaan, maanaam daal di ko ca ñaan ngir mu may ko ca. Au lieu que mu sarax ko, waaye mu dóor ko aw yat, maanaam dàq ko. Loolu nag doon jëf ju ñaaw. Sunu borom daal di wàccee saar wi. Bismillahi rahmani rahim. Araayta alladi yukadibu biddiin fa dhalika alladi yad'u alyatim wala yaxuddu ala taami almiskin fawaylun lilmusallina alladina hum an salaatihim saahuun alladina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna almaa'uun. Kon ñu daal di ñëw nag ci firi saar wi, gannaaw bi nga xamante ne wax nañu ne lii bokk na ci sababas li tax saar wi wàcc, te mooy Abu Sufyaan daf daan loj samin bu nekk ñaari gëléem yu mag. Benn bis jirim dikkal ko di ko war a laaj, au lieu que mu sarax ko mu dal koy dóor aw yat. Wax nañu ne lii bokk na li tax saar wi di sooratul Maa'uun a wàcc. Kon nañu daal di ñëw ci tafsir bi nag